Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Kàddu yi nag, monsieur le maire moo ko moomoon, moo fi waroon a nekk, waaye jëmm mën naa nangu, waaye xol mën naa gàntu, cër mën naa gàntu, waaye ay cëram moo gàntu ni kon moom mooy ñëwal boppam teew si fii, ànd ak ñun li nga xam ne nii moom moo ñu fi tax a jóg tey, muy naqarlu di motion de solidarité boo xam ne nii dañ koy def jëmale ko ci sunu jàmbaar yi nga xam ne nii mooy Modou Diop Diawbe, nekkoon fii ci ñun di liggéey. Sunu borom wàcce natt bu toll noonu ci moom, te natt bi bi mu koy dalee dafa fekk mu nekk ci liggéeyu commune bi. Amul dara loo xam ne def na ko loo xam ne nii bokkul ci prérogative bu maire. Lam doon def lépp ci prérogative bu maire la bokk. Ñu jàpp ko, sonal ko, def ko loo xam ne biir na ni metti na ba fa metti waay dem. Moo taxoon ñu ni woon ñun waa mairie bi, muy conseil municipaux yi, bureau municipal ak adjoint maire yi ak administration bi yëpp ak président de commission yëpp, ñu ne nañ dajaloo wane sunu naqar, di xam le ni wax dëgg Yàlla metti na lool, waaye nag lu metti nit lay dal, te nattu bu ko sunu borom di wàcce aussi du tàggu kenn. Nañ ko jàpp nattu sunu borom la, waaye nag li muy doon doon nattu du tax ñu lem sunuy loxo. Danañ ànd ak moom ci bépp taxawaay boo xam ne nii nit war na ko taxawal ci mbokkam moo xam ne dafa bokk ak moom di liggéey. Bu fekkoon ni nekkul woon ci dëgg sax, war nañ koo jàppale, ndax bésu set dañuy xëy ànd ak moom liggéey, rawat nag bi nga xamee ni moo ngi nekk ci dëgg. Dafa nekk ci loxol yoon nag, waxaguñu li ñu war a wax, ba tax na duñ mën a def déclaration bu xóot a xóot ba nga xam ne li ñu war a def lépp war nañ koo def. Dañuy bàyyi ba nga xam ne ni yoon wax na li mu war a wax. Su boobaa, su fekkee dafa war ñu dajewaat wala ñu takkuwaat ba gën a dëgër def, ndax lii ñu def nii, su fekkee bank nañ suñ loxo, du baax ci ñun waa mairie, ndax ëllëg si biir leneen lu mel ni danañ ko tegaat ci suñu kaw, te loolu bu continuer di nekk day mujj affaiblir mairie bi. Ba tax na maire ak ñëpp daal ñoo ngi koy naqarlu, di ko naqarlu ba ci kanamu suñu borom. Di sant aussi mboolem transporteur bu nekk ci dëkk bi, ndax ñoom it gis nañ seen solidarité. Di sant mboolem commerçant yi nekk ci dëkk bi te nekk ci marché bi, ndax ñooñu fi ñu toll nii ñoo waroon na jéppi Modou Diop Diawbe su fekkoon nekkul ci yoon wala muy kuy tooñ, ndax ci ñoom la doon xëy guddi ak bëccëg. Waaye li maire yi di gaaw gaaw ci woote, ñooñu ñoo njëkk a woote wane seen naqar.
Wane ne jàppale bi nga xam ne mairie Touba ak adjoint maire yi ak commune bi fas yéene nañ koo ànd ci gannaaw Modou Diop Diawbe ak collègue am yi nga xam ne jël nañ leen yóbbu leen kaso. Ñooñu moo tax tey jii ñu taxaw fii wane suñu jàppale ci suñu nattangoo, suñu liggéeykat, suñu jàpp. Loolu nag conseil mi bi, adjoint maire yi, conseil municipal bi, bureau mi ñi nga xam ne ñoo yor responsable administratif bi ak ñi nga xam ne ñoo liggéey ci mairie bi képp, muy xam muy agent bu mën a doon, ñoom ñëpp ñoo ànd tey ngir fas yéene jàppale Modou Diop Diawbe, di feddali nag seenu jàppale ci moom ñi nga xam ne li ko tax a jóg du lenn lu muy liggéeyal sëriñ bi ci li nga xam ne dañ ko koo dénk, ci li ki ko ko dénk muy maire bi. Te kenn ku nekk xam na ne maire mooy premier magistrat de la ville. Bi mu ko nekkee, am na ay prérogatives yu ñu ko jox yoo xam ne moom la war a liggéeyee, waaye kenn ku nekk xam na ne jënn jëmm mënta liggéey lépp. Moo tax mu jël ci ay pouvoir am, délégué ko ay adjoint am, délégué ko ay conseil am, délégué ko ay membre am. Ci loolu ci la jëlee kenn ku nekk am lu ñu la dénk. Moo tax tey ñu naan tey jii ki doon wax léegi Xaadim, ñu ne moo jiite finance, waaye tey mën nañ ne maire bi moo ko jiite, waaye ci ay fonction am, ci darajaam ci la jëlee loolu dénk ko ñeneen. Tâches yooyu mu leen dénk nag, loolu moo waral lu jëm ci recette ak lu jëm ci moo xam mbalit la, moo xam àll kii occupation publique la, ak lépp loo xam ne maire dénk na ko, doo ko jël jox ko ay nit ñooñu di ko ci lool. Ci biir loolu nag ci la ñu demee ba nga xam ne liggéey bi toll na foo xam ne nii war na am lu ñuy wax brigade municipale. Brigade municipale boobu maire yi créé ko, dénk ko sëñ Modou Diop Diawbe, moom mu ciy liggéey ci liggéeyan boo xam ne nii liggéeyu ko moom dong en tant que Modou Diop.
Di dugg ci réew mi wala muy dugg ci dëkk bi di def leen, da ci am collaboration ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi ne fi dëkk, muy lu mel ne police ak gendarmerie, ci lépp lu mën a doon. Ci loolu nag, ci liggéey boobee, fonction boobu ñu ko joxoon, ci la dem ba am nattu dal ko ci. Nattu boobee ko ci dal di nattu bu metti. Nattu bi nag mu mel ne ñun ñëpp la dal, parce que dafa àndoon ak ñun di liggéey ci liggéey bu rafet. Ca Modou Diop Diawbe moom, kenn ku nekk xam na ko, nit la koo xam ne nii liggéey rek ko ñor, rawatina lu mel nii. Waaye nit la koo xam ne lenn jàmbur wala lenn leen loo xam ne Modou Diop Diawbe dana ci dugg, du kuy lekkum neexal, du kuy lekk dara, ñëpp xam nañ ko ci moom. Kon nag moo waral tey jii conseil bi ak ñëpp ànd nag ngir bëgg koo jàppale, di sàkku lu mel ne képp koo xam ne yaa ngi ci maire bi ak ku mën a doon, na ko jàppale ci li nga xam ne moo di nattu. Nga xam ne daal maire bi ak conseil yi ak ñëpp ñi ci gannaawam, du ci wéet tey, du ci wéet ëllëg. Kon nag ñun ñëpp taxaw nañ ci gannaawam, na ko ñëpp xamee nag. Li nga xam ne nag moo di li nga xam ne liggéeyam la, ca nga xam ne moom la doon liggéey ba nattu bi fekk ko ci liggéey bi nag, mairie Touba ñoo ko jëloon jox ko ko, muy liggéey boo xam ne daf ko ànd ak ñun, def ko ci ndigal, di ko defee nañ ko ko liggéeyal sante woon. Kon nag bu demee, kenn ku nekk nag ci toolu xare ba ngay nekk, ca la lay dal di la dale. Ci biiru toolu xare bi nga xam ne moom lañ ko dénkoon, ci la ko nattu bii dale. Natt bi nag ñun ñëpp nag, mairie beeg ñëpp ñu ngi ci gannaawam, nekk ci gannaaw famille am, nekk ci gannaaw ay collaborateur am, nekk ci gannaaw ay xaritam, nekk ci léppam. Xam ne nattu bi nuudu na ko, xam ne ma nga ca foofa, waaye du ca wéet. Li nga xam ne nag moo ci am mooy dañu fas yéene, incha Allah, lii déclaration la rek bu leeral suñu soutien, àndandoo bi ñu ànd ci moom. Waaye nag ni ngi xaar alxamis ji nga xam ne ci lañ ko war a àttee. Suñ ko àttee ba noppi nag, bu boobaa nag dana xam nun ban position la ñuy taxawee mairie Touba. Wasalaamaaleykum.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.